حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Jili Abdul Xaadir, sunu sëriñ, ñoo ngi lay nuyu bu baax, ñoo ngi lay siyaare Mbàkke, di la nuyoo ko siyaar ci turu njabootuk Sëriñ Moor Juuf Jatti borom saw jant, di ci jiital ab xalifaam Sëriñ Cerno mi fi wuutu ay wajuram, ak ci turu Sëriñ Muudu Mbeen Juuf moome de jëwriñu kër ga, te wàccuwaay wii nga am ci kër borom saam, sun borom dénk ko ko ca kër Sëriñ Mor Diouf Jatti. Ci ndigalam akuk bëggam lan ñëwee fii ci yow ci saron, di jël nuyoo kër gépp ak njabootu Sëriñ Mor Diouf Jatti gépp di ko teg ci sa loxo. Ñu ñëw nag jaar ci sa bunt yi nga xam ni ku fi jaare mën ngaa am tawféex yi agsi fi yow na nga bëggee ku ni agsee fi yow, muy Sëriñ Xaadim Mbakke moom Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Cheikh Penda mii toog, ak Sëriñ Abdul Ahad Bousso, ak Sëriñ Basiiru Bousso mi jiite scientifique, mi jiite setaati borom saam yëpp ci liggéeyub kër gi. Ñu ñëw fi ngir lanu yóbbu woon rek ca Sëriñ Cheikh Ismaila mi ne ci buntu këru borom saam. Sëriñ Xaadim mii daa dugg ci kër Sëñ Mor Diouf Jatti, yëkkati fi itte, yee fi itte yu doon nelaw, ni mu la ko gaarale ci ak njalbeen. 2018 journée culturelle bi mu doon defal borom saam ca Ndakaaru, da ca doon fàttaliku waale Sëriñ Mor Diouf Jatti ak i jikkoom, tax mu boole ko ca bis boobee nag. Ca la lu bari yeewu, ca la itte yëkkatiku ci ni bor bii bu nu war a fay la, te nii ñu ko lebe rek neen nu ko lebale rek neen ko war a fayee, tax nu dox ay jéego jëm ca ba atum 2023 sun borom nag dogal bëgg-bëgg yëpp daal di mat, ñu daal di koy taxawal, delloo ci njukkal Serigne Touba mi nga xam ni ko sëñ Xaadim waxee ne la demee yoon wi moom lépp fa lay njalbeenoo. Teg ci nag borom Daaru Moxti mi nga xam ni sëriñ bee ko boole woon ak borom Daaru Moxti kóllëre gu dëgër, ba tax taawam bi mu ko tuddee sëriñ bi jébbal ko ko, sëriñ bi jébbalaat ko borom Daaru Moxti, ndax booba galfan na ci taqook ñoom. Loola tax na ñu delloo ca njukkal borom Daaru Moxti. Waaye borom sàmm mi nga xam ni mooy kilifa ak yoon wi, mooy kilifa ak yoon wi, xam naa ni buñ tàmbalee woon ca moom it bëgg-bëggu sëriñ bi lay doon, mbégteem lay doon. Waaye nii nu ko defee it ñu ngi ciy dabu bëgg-bëggu sëriñ bi ak mbégteem. Di ñaan nag Mbàkke ngeen ñaanal ñu am ko ci. Bi ñu tànnee borom sàmm nag, bëgg ko cee fàttaliku, bëgg ko cee delloo njukkal, bëgg koo dara jaale lépp bis bi, tax ñu demoon sëñ Cheikh Ismaïla, ni ko sëñ Xaadim waxee, gaaral ko ko, mu daal di ci wane mbégteem ak cofeelam, daal di nu cay ñaanal ngir ñu am ca ndam. Boobee nag lañ yëkkati suñu ite dox jëm ca. Ba bi magal gi weesoo, sëñ Xaadim mii amoon na jotaay ca këram boo xam ne woo na ma ca ni ma dañ fiy ñëw ngir wàccaayu màggaluk borom saam gi. Boo fa ñëwoon de la nga doon wax sëñ Ismaïla, ñoom ñi nga xam ni ci borom saam lan tàmbalee ci lan yem yëg ko, dana tax bu demee ba jege ko dañ koy yeesalaat rek, waaye dana fekk ñu am ci xam-xam. Ginnaaw bi màggal gi jàllee itam, mu ni ma xam naa sëriñ bi nee na dana ci waxtaan ak jëwriñi kër gi, ki yor kaddu kër gi di muy sëriñ Jiili. Su boobaa nag nu mu ko nu fu mu joxoñ rek ñu jaar fa. Am na ay jotaay yu ñu ci jotoon di amal, lu mel ni plateau yu mel noonu. Am na buñ jot a def Tiwaawoon, am na buñ def fii ci Touba As-Samadiyya.
Booba Sëriñ Basiiru mi moo ko teewe woon, moo fa teewaloon njaboot gépp. Tey jii nag ñu ni ci ginnaaw tàkkusaan jombul ak yaatu dana am fi yow ngir ñu agsi fi ànd ak ñoom ñii di say bunt ci ndigalul njabootuk sëñ Mor Diouf Diatty ak seenu bëgg, ànd ak Baye Touba mais di kenn ci njaboot gi, ñëw ngir gaaral la ni bis bi tàmbali gi ak door ga lépp borom saam lañ koy jébbal. Moom lañ bëgg a waxtaane, moom lañ bëgg a feeñal ay jikkoom, moom lañ bëgg a génne dara ci diggam ak borom sawu jant sëñ Mor Diouf Diatty, donte liñ ci xam bariwut, waaye du ñàkk rek am lu ci feeñ loo xam ni lu àdduna war a xam la, ba xam ni borom saam moo doon kilifa ak yoon wi, moo uufoon yoon wi, moo yiiran yoon wi ba fi mu nekk nii. Ku ko xame noona la Serigne Touba yéene woon njaboot gi ba tax mu dugale leen ci ronam, jamono bu nekk loolu di feeñ ci yow mi ko xam te di ko doxee. Loolu daal Mbàkke moo nu fi indi, moo tax ñu ànd nag Sëñ Xaadim ñëw ni nan ak si fi yow Mbàkke, di ñaan nag nga yàgg fi lool te wér. Yaakaar ji kër gi am ci yow ba tax ñu jiital la ci liggéey bi, te boobaak léegi ñun ñu xam itte ji nga ko jox ak taxawaay bu dër bi nga ci am ak himma ju rëy ji nga yëkkati ngir liggéeyu borom saam àgg fa. Loola ñu ngi ñaan ci njaboot gépp ñu nekk ci sawet jàppale la, gunge la ba nga yóbbu ko fu kawe sa njort. Sunu jotaay bu mujj rek dolli na cofeel gu mag ci sunu diggante ak yow, ndax pencum sëñ Abdou Samad lan daje, nga doon waxtaan ci sëñ Abdul Xaadir. Ba tey jii, ba tey jii du ma fàtte waxtaan woowu mukk. Jàppoon naa ne ko xamee noonu sëñ Abdul Xaadir amut. Maa ngi koy wax sëñ Basiru mu sëñ Abdul Xaadir, man ko sikki sàkkawu ma ni sëñ Jiili moo leen gën a xam seen baay yéen, te loolu mën naa ko waat ndax la ma dégg keroog kese loolu xamal na ma ni am ceeb nawle ci sëñ Abdou Xaadir moom du yomb ci wet googu nga ko féete woon. Loolu nag dolli na sunu cofeel ci yow, dolli sunu jàpp ci yow, ba tax ñoo ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér, ànd ak sa njaboot gii nga xam ni loo nekk ñu gënge la ca ba fa ngeen ko bëgg a yóbbu mbir mi ngeen yóbbu ko fa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Moustapha, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Pap nuyu bi nga tegal na ko ci njaboot ak sëriñ Mor Diouf, sunu waajur, sunu maam ñëpp, ci turu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi xalifa borom saam, ak ci njaboot ak sëñ Mor Jaara gépp lañ leen di nuyoo, di am mbégte ak bànneex lool ci jataay bi. Sunu doom yi nga àndal, li ñu war a wax mënoon nañ koo wax, li ñu jëf mën nañ koo jëf. Sëñ Xaadim, ni nga ko waxee rek, moo yee lu doon nelaw. Fa tabaarakallaa, ñoom ñi seqoon ak borom saam ñëpp, mag ñi dañ ko warmaaloon, joxoon ko cër ngir sëñ bi, ngir ak matam, ngir jikkoom. Yàlla da ko bindee woon koo xam ne ku ko dégg da nga ko sopp, ngeen jaxasoo nga bëgg ko, ndax li ñuy wut ci nit ku baax lépp a ngi ci woon ci moom, ci mat, ci jikko, ci xam xam boppam ak di ko xamle. Ba Yàlla dogal mu seqoon ak mag ñëpp ñëpp aw yiw ak kóllëre. Kon ni nga ko waxee rek, bi sëñ Xaadim bu ko fàttali ko ubbi buntu boobu, ñëpp la ko defal, ndax awful bil ahdi, awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan la Yàlla wax. Kon nag sant nañ ko ci lool, gërëm ko ci lool ci taxawaay boobee. Sëriñ Basiir mii nga xam ne it mooy liggéey jiite daayira bi te mate ko sëkk, macha Allah, noppal ay waajuram, noppal ay magam, noppal ñëpp, yanuwul ñëpp coono yi te du ci feeñ. Bu ngeen yemoon ci moom rek doy na. Wax dëgg mënuñu koo fay, dañ koy sant rek di ko bàyyi ak maamam, ndax liggéey bépp moo ko yanu. Lu mu gis ci lu rafet wala lu ñu war a def da koy woowaat rek, boo ñu def ko mu génn ci, du ca feeñ sax. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu, di leen wax dal leen jàmm ci seen kër, ci kër borom saam. Saam gi ngeen ñëw nag moo tax ñu naan borom saam, ndax fii la borom saam dëkkoon ci ndigalu sëriñ bi, ndax sëriñ Touba ci boppam ba muy dox Touba ci yoonu njëkk sanc Touba bu njëkk ba lay dox ba agsi fii. Da daan def bu toogee ab diir duñu xam fu mu nekk. Sëñ Mor Jaar moo daan jóg seetu ko wala mu wut ay ndaw ñu koy seet. Ci lañ dox ba fekk ci béréb bii mu toog. Ma ne xanaa sëñ Mor leen yónni, ñu ne ko waaw. Mu ne xam naa su ma fa mënoon a fekk de, ndax war ma ja néew ko wool ma ko, su ma fi mënoon a fekk gaaral lool. Ci Dañ ko gaaral sëñ Mor mu fekk ko fii, mu xamal ko mbóot mi fi nekk ak li ko fi sunu borom dël. Waaye nag ne ko sëb cëra yow la sunu borom ne sa wàlla sëñu koo dëkkee moom. Ci la ko fi bàyyee, bàyyee ko fi, ne ko nañ ko toppatoo na béréb la. Kon ci ndigalu sëriñ bi lañ ko defee, ci lañ ko sancee. Mu nekkoon fi moom it nag di fi jaamu Yàlla. Ba jamaa jii nga fi gis, sëñ bi ñëw rëdd ko fi ci 1902 bi mu jógee ci géej gi. La jógee Daaru Manaan ñëw fekk fi sëñ bi, fekk sëñ Mor, mu rëdd fi, def fi xalawtu juróom-ñaari fan, rëdd fi jumaa ji. Ne dañ ko defar. Sëñ Mor soxna ab taawam ak sëñ Fallu Mbàkke boobu ñoo fiy ñàkk, ñoo fiy jàng. Sàkke du ci njëkk ñoo ko def. Ginnaaw bi la sëriñ bi yenoloo ay birig ci Daaru Manaan, birig yu xonq yoo xam ne ab pour lañ fa bëggoon a def. Daaru Manaan lañ yenoo ko ci bopp ci ak si fii, moom lañ defaroon jumaa ji. Kon ñëw ngeen ci béréb sëñ Mor Jaara, ñëw ngeen ci borom Saam. Kon nag ci ndigalu sëriñ Seex, nee na mi ngi bég lool ci cër bi, ndax li nga wax rek, mag ñëpp ko joxoon ab cër, mag ñëpp ko séddoon ngir sëriñ bi, ngir jikkoom itam. Te waxtu ngeen ko joxee rek fi la jote, ndax Sëriñ Tuubaa ku ñu tudd rek moo tax, lu am it moo tax. Kon nag bu tàmbalee ci moom, doy na sëkk, yóbbaale nga ñëpp. Borom daaru it moo doon seen loxom ndeyjoor, muy borom Saam, di borom loxom ndeyjoor sëriñ bi. Kon ku ko ci teg, nga xam ne sëriñ bee ko boole woon ak moom, sëñ Mor, ngeen dundal loola, def ngeen lu sëñ Mor Jaara bége. Ndax buñ fi bokkoon nekk ñoom ñett ci kaw suuf, buñ dee séddu ñoom ñaar ñooñu day séddu ba noppi, moom mu door a séddu. Ginnaaw bu ngeen ko defee noona nag, dëppoo ngeen ci ak bëgg-bëggam, dëppoo ngeen ci ak bànneexam, dëppoo ngeen ci ak bànneexu njaboot gépp it nag. Kon da ñu ngi leen xamal ne cër bi daal bégoo nañ ko, jàpp nañ ko, nangu nañ ko, parce que yéene ànd ak yéen ci lépp it nag, ci tàmbali ba ba ni mu jeexe, mu doon loo xam ne it ak ëllëg si biir nag fu ñu koy def fu ne it, nga xam ne ñoom ñi ak ñun ñëpp dañ ko ànd ak yéen ca loola, incha Allah. Ndax dundal kóllëre la, fàttali lu mag ñi daan doxe la, te mag ñi yëg rek lañ daan doxee, ndax gënoon na fee metti, gënoon na fee jafe. Jàtti xam ne sori na, sori na ak Mbàkke, sori na ak Daaru, sori na ak fépp, te teewut daa nañ ko dox, di ko nemmikonte, di dundee leen boole. Léegi nag gën naa yomb. Kon nag ñi fi desandi nañ dekkal jéego yi waajur yi, jéego yi mag ya, te sëñ Tuubaa rek tax. Ndax sëriñ bi loo ko jiital tey def ngir jëmmam, mujj ko rafet rek nga ciy am, ngërëm rek nga ci, ngërëmu sunu Boroom bi nga ciy am. Kon nag ñoo ngi fas yéene ànd ak yéen. Sëriñ Seex nag nee na mi ngi ko yëgal njabootu borom Saam gépp, ndax lu ñu tudde Maam Mor Jaara, njaboot gi ñoo war a taxaw, ndax bu doon ab xeex la, ñoo war a taxaw ci kanam, def la mu waroon def ba mu am ndam. Ginnaaw bisub cant la nag, njabootam nañ ko wanal ne ko sant nan, sedd nga nu, gis nañ cër bi, bége nañ ko. Ak cant nag dees koy jëf, mu mën a yóbbaale wax ji ci làmmiñ, waaye waxi kes gi du yóbbaale jëf ji. Jëf ji nag mooy la kooko daan def saa yoo xëy di ko dundalal ak bëgg mit saa ñu xëy ñu la ciy seen. Loolu mooy cant, cantuk jëf. Bëgg na nag, ginnaaw lii lu baax rek la, aw yiw rek la, fàttaliku jikkoy borom Saam ak fàttaliku mag ña nañ daan dundee ak ne sëriñ bi daan tërbiyee ak njabootam ak ñoom rôle bañ ci suyee woon, féete woon, muy sëñ Mor Diouf Jatti, muy sëñ borom Saam. Loolu rek lañ fay waxtaane. Kon mi ngi soñ ñëpp ñu ànd ak ñoom ci njaal benn gi ci lépp. Kon sëñ Basiiru Buso, sëñ bi joxe na leen ndigal bu baax. Yéen a ngi ci woon naka njëkk, dëgg la naam, waaye ngeen gën ca, ngeen jokkoo ci ak sëñ Moustapha ak nu mu ko bëggee ak fu mu ko bëggee, ngeen ànd ko ba mu jeex. Buñ ci àggee ñun ñëpp, kër gépp ñu maase ñëw ba mu xam ne yëg nañ cër bi, safoo nañ ko, bëggee nañ ko. Ndax noonu it xam nañ ci baax mag ñi, li ma lay wax léegi rek, fekk nañ ko sëñ Abdou Khadir dafa liggéey ay néeg ak laxasaay yu ay laxasaay rek lu mu daan yendoo di ko fanaane. Loolu rek lañ xamoon ci ñoom, di dund muritug démb. Loolu lañ xamoon ci, loolu lañ mën a seere ci ñoom. Te loolu dama ko dund ak ñoom di ndaw ne ci gis ci koy dund. Daa fa indi ay lu bari dëkk sëñ Abdou Khadir ci yiw, ci teraanga, ay ganaar, ay ràng, ay ràng, ay lu ne daan ko fa indi. Te loolu mooy murit gi. Murit gi boo ci génnee joxe ak liggéey ak sopp, jeex na. Te ña nga woon ca loolu ñoom. Kon nag seen tànk yi mooy tànk yi. Kon nag na xamal sëriñ bi ne ko béggee nañ ko, nangu nañ ko. Nañ ñaan nag sunu borom may ñu dëppoo cee ngërëmul borom Saam, dëppoo cee ngërëmul sëriñ bi, dëppoo cee ngërëmu ñi ci tax ñu di ko def ñëpp. Ci barke si ñoo ngi soññi ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Jërë ngeen jëf.
حسني على من بفاتح الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.